Waaw, ñu ngi fii ci jumaa ji, sëñ Abdou Diop mooy bëgg a def ni déclaration commencé teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen xamal ne nan baaxoo woon def, def nañu ko, muy sëriñ bi 29 ci weer wu ne dana yebal ci jumaa ji mu yéene ko wax ne nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yéene. Loolu nag def nañ ko. Bi ñu ko defee ba génn ci buntu jumaa ji di séentu ak di daa doon xibaare ci gox yi, nun ñi ko do nun waa commission bi ñëpp ñu teew fii, ñu ci bari gis nañ ko. Biñ defee loola it danoo daa dëgërloo lan daa jàpp rek, muy kilifa mu daa war a yëg, ñu yëgale ko sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bañ ko ko yëgalee mu ne kon léegi loolu leer na, kon am ngeen digal ci wax suba mooy benn fan Muharram. Kon ñu xam ne weer yi feeñ.